Saka ñaari ay arxuraan, ñetti ay arxuraan, ñoom ñëpp loolu lañ doon def. Ay Macky Sall, Sidiki Kaba, gis nañ ko fi Assemblée nationale mu gàtt. Ousmane Sonko ku dem ba toog ak sëñ Cheikh Saliou, doomu Serigne Touba, téye kaamilu arxuraan di jàng, kon nga xam ne kooku sa xalima laal na suuf. Ba pare ngay dem Serigne Cheikh Saliou na la bu ma fàtte ci ñaan. Kon ngeen xam ne kooku suñu borom may na ko jagle goo xam ne nee naa leen chaque siècle lañ koy def si nit, te jagle boobu Yàlla def na ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko soxlawul sax wax.
Kon li agenda
May ma, Ousmane Sonko soxlawul wax. Bah Diakhaté li mu def scénario la, scénario la, parce que bi Mélenchon ñëwee, APR amul woon kenn ku nangu woon takk fitam def affaire bi récupération politique. C'est-à-dire li Ousmane Sonko wax à la communauté nationale et internationale, ne leen ak góor jigéen mënu fi am place, seen aada ak suñu aada du benn, te góor jigéen ba asamaan di laal suuf mënta am place biir Sénégal. Loolu message bu leer la. Xam nañ ne Ousmane Sonko, ku ñu yeewoon ci ay nelaw ne la kii dina cautionner góor jigéen, xanaa loo ko bañ bañ nga ne loolu dama ko koy nangul. Góor jigéen mënul am place fii ci réew bi. Ñi koy dund nañ ko dund seen kër ak seeni biir nekk, te def lu tout ba nit ñi bañ nga xam, sinon dañ leen di rey, te rey leen du li gën. Donc kon Ousmane Sonko a été très clair. Léegi ñoom jël nañ sorti Mélenchon ak Ousmane Sonko, waa APR, parce que boobu ba léegi ñi ngi xaar tàkkusaan bu rafet. Ñoom may ñu sax ce nouveau régime là temps de grâce, comme Macky Sall ay 6 mois, 8 mois lañ ko mayoon temps de grâce. Léegi nag Mélenchon wax na Ousmane Sonko, fallait que ñoom ñu am koo xam ne mooy porter combat bi, mais borom fit lay doon, borom fit lay doon, koo xam ne day am fit. Ñu waxtaan ak Bah Diakhaté, bàyyil nañ leen fi budget, bàyyil nañ leen fi xaalis, mu génne wax li muy wax pour ñu mën ci laxacu def ko récupération politique. Voilà ce qui s'est passé. Mais ma di leen xamal ne nañu am fit gi Ousmane Sonko amoon ak waa Pastef, nañu am ngor gi waa Pastef amoon ba bi ñu leen jàppee 2467 personnes, Macky Sall jàpp na leen ci affaire politique, te déggoo ñu yuuxu, déggoo ñu jooy, déggoo ñu def nangam nangam. Dañu jël seen courage, takk seen fit, jàmmaarloo Macky Sall ba jël réew. Ñoom
Ñoom wax ne Bah Diakhaté mi bu génnee ci procureur, ci sa njaboot yi lay bokk.
Dama ne nañu takk seen fit, gore ni Ousmane Sonko laax pare pour dem kaso. Seen lacrymogène yi nga xam ne dañ ko jëndoon dernière minute, Macky Sall dafa commandé woon genn wàllu bateau ay lacrymogène ak ay ngànnaay yoo xam ne pour dernier round bi la woon. Dernier round bi mooy Macky Sall dafa fogoon ne bu ñu invalider la candidature de Ousmane Sonko, maanaam dëkk bi dafay tàkk, patriote yi duñ ko nangu. Patriote yi changer stratégie, ne Macky Sall da ñu bëgg a woo ci xeex boo xam ne yow la arrangé, pour nga ne dëkk bi am na problème nangam nangam, ñu pousse élection yi. Moo tax ku jàppe waa Pastef dof, ñi ngi ut ay doom yi ñu la jox pour nga naan ko. Waa Pastef ku leen jàppe dof, xam nga olof nee na ku la jàppe dof, utal ay comprimé yoo ko jox moom mu naan ko, moom mi la jàppe dof. C'est-à-dire waa APR dañ demoon ba xaw a jàppe waa Pastef dof. Waa Pastef nag ut seeni doom yu baax jox leen ko ñu naan ko. Waa Pastef ñoom mouvement lañ boo xam ne dañu am coordination. Bi ñu demee ba liir carte gi, ñu ne ñun xeex bi buñ ci demee du suñu intérêt. Ousmane Sonko mi ngi ne tekk ci kaso bi, Macky Sall nag xeex la leen woo, dem jëndi woon ay grenade am, ay liifam pour dernier round bi mu nekk ay dernière cartouche am. Mais malheureusement nag may wax fii ne comme grenade yooyu ak lacrymogène yooyu ak liif yooyu utile jëfandikoo guñ ko ba léegi. C'est une très belle occasion pour que buñ koy testé, ñu testé ko ci waa APR, ñu nokki ko, xam lii sénégalais yi doon nokki ci xet gu bon jóge ci lacrymogène yoo xam ne amul benn réew bu ñu koy dóor ci ay manifestation ci àdduna bi. Sénégal rek lañ koy tirer. Yooyu ay convention la, dañu ko tere carrément, existé tul. Mais Macky Sall stock yooyu la demoon jënd.
Oui, ci yow bu génnee ci procureur mooy sa njaboot lay bokk.
Sama Man bas ja bas ba Bah Diakhaté, xaw ma bas Jaxate, man du mës a bokk sama njaboot.
Ci sa njaboot lay bokk.
Man dama la wax fii, dama tenir Déedéet, man dama tenir fii un langage de vérité ak yow, un langage de très clair.
Bu duggee.
La nee naa la léegi dama lay wax ki nga xam ne dafa yeewu, tux yàmbaawam, drogué wu, benn mère bu am ñetti doom, fajar lay yeewu, ay at muy dem di jënd jën ak légume, borom këram dee, pour mu dundal juróomi doomam yi mu yor ci kër. Nga kar ka fajar, jël sa paaka, jamat ko, violé ko, ñu jàppale yóbbu la prison. Kooku mënoo bokk sëñ bi sama njaboot. Kooku mënuma la defan. Yàlla moo wax ci Alxuraan.
Mu ne fa man yaxmal misxaala zaratin xayran yaraahu, fa man yaxmal misxaala zaratin xayran yaraahu. Yàlla moo ne ku def lu baax ci sa vivant, ci sa dund, lu dol ni tarfatul ay di, Yàlla dafa ne da nga koy gis. Ku def lu bonit, lu dol ni tarfatul ay di, da nga koy gis. Kon kooku mënta bokk sama njaboot. Kaso am na ay innocent, am na ay coupable yoo xam ne avocat sax mënu leen défendre. Bu la neexee ma nettali la fi benn cas bu yéemee ci prison. Kii benn waay la boo xam ne benn paa moo doon jaay oto ci internet. Mu def le tout ba xamanteex moom, ne ko dafa bëgg a jënd oto bi. Mu ñëw jël ay faux billets def ko ci mallette, wan ko paa bi, ne ko nañ essayer oto bi. Bi ñu demee di essayer oto bi, mu jekk saay ne paa bi taxawal, dafa tàng, ma naan ndox. Paa bi dafa génn ci timis bi rek, mu dóor ko yet ba paa bi wadda. Mu jël jaasi da ko gorote, daggate ko ba mu set, dugal ko ci saako. Tribunal ñi ngi may seetaan, audience boobu maa ngi fa woon. Xam nga ban heure lañ ko àtte? 3 heures du matin lañ ko àtte. Xoolal, dugal paa bi ci maalu oto bi, ci biir saako, ci maalu oto bi. Benn gendarme bu doon romb ak xajam, xaj bi moo jekk saay rek rëcc gendarme bi, dem flairer oto bi. Mais gendarme bi mu ñëwee dafa defoon ay jën ñoo ne ci biir oto bi, moom loolu la jàppoon. Mais bi mu taalee torche bi si la gis baaraamu, benn baaraamu nit di feeñ. Gendarme bi def alerte, yeneen gendarme yi ñëw, ñu tendre ko embuscade, jàpp ko. Kooku audience am biñ koy àtte, pour ma joxe indice, ñi ngi ko doon àttee ak ku jàmbaar ku ñuy wax Amdi Moustapha Bari. Maa ngi woon tribunal, audience bi 3 heures du matin la jeex. Bi ñu koy àtte moom, bi ñu ko àttee ba pare, avocat, juge bi ne avocat bi: "Lan ngay wax?" Avocat moom si boppam, moom mi def jëf ju ñaaw ji, avocat bi dafa commencé jooy. Avocat bi ne: 30 at maa ngi ci tribunal bi di àtte dossier bu ne, mais man dina ma tiis trop ma yëkkati kàddu. Avocat bi koy défendre ci boppam. Loolu dama la jox exemple ne am na jëf yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu leen plaider, kenn mënu leen défendre. Xam nga Bah Diakhaté, yow Pa Ousmane, gor nga ci dëkk bi nga dëkk. Xoolal wax jooju tey, yow mii ku la ko waxoon, du ma la jox exemple, yow mii ku la ko tuumaloon biir Sans Limite bi, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg, mais dina def njeexital ci boppu Sénégalais. Tuumal la, sosal la. Tuuma, est-ce que xam nga ni mu toll? Tuuma, ñu tuumal la rek, sosal la loo xam ne yow amoo benn possibilité défendre sa bopp. Moo tax Olof ne gor dëgg, bu ñu xësee ba yàq sa der, mënoo dem fépp nga ne man defuma dara. Bah Diakhaté, officier de la gendarmerie émérite, ak premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne Ousmane Sonko li mu surmonté ci ay épreuve depuis mu feeñ ba tey jii mu nekk premier ministre, loolu nit ku yore bakken di dund ci humanité bi ñu nekk laa la wax, boo ne benn ñaar Ousmane Sonko nga ciy teg. Te ci réew mi nit mësu fi dund li ñu teg Ousmane Sonko, kuy politique, acteur politique laa wax ci réew mi, de Senghor, Mamadou Dia, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Idrissa Seck, nangam nangam, maanaam li ñu teg Ousmane Sonko, ñëpp toog di ko seetaan. Kooku bu amul woon ndimbalu suñu borom, kon heure bi ñi ngi naan 40e jour yi, ñi ngi naan anniversaire Ousmane Sonko. Mu traversé des moments très difficiles. Kon Ousmane Sonko, ndax nit mën na ko waxalati rek, mën nga ko waxalati lu ñaaw lu mu déggul ci nguuru Macky Sall? Ousmane Sonko ëmb na rek lañ ko waxalul, ëmb na mooy li Souleymane biir na, am na doom. Mais maanaam Ousmane Sonko guddiñ toll nii mënatul dégg lu ñaaw ba mu gën a ñaaw li ko Macky Sall wax ak waa këram.
Da ngaa jàpp ni défendre ñu ko ay ñoñom.
Non, defal nag, xam nga moo tax nag jot na les gens de Pastef yi nga xam ne ñoom la ñu jox ay, je ne parle pas de Ousmane Sonko, dafa am ñoo xam ne seen rôle ci biir état bi du politique. Mooy lii son excellence Bassirou Diomaye Faye wax ministre de l'agriculture et de l'élevage, nee na ko: yow kii taxul ñu fal la, politique taxul ñu fal la, ay Yacine Fall politique taxul ñu fal leen, général Jean Baptiste Tine, ñooñu laa santewuñu leen politique, Seydina Ousmane Sonko président de la sant ko politique. Il faut que ça soit très clair. Dafa am ñoo xam ne santu ñu leen politique parce que ay postes stratégiques lañ yor te dañ leen yàkkamti, dañ leen yónni yàkkamti leen.
Mais am na ñoo xam ne au sein de Pastef, Bassirou Diomaye Faye dina nommer plus de 7000 personnes de war na leen nommer. Chaque mercredi mu am ñu mu nommer. Ñooñu ñu nommer ñoo am oto laa la wax. Ñooy yéeg avion présidentiel. Ñoo yore moyens yi, chaque weer ñu dem banque fayee ko. Ñoo yor oto, yor moyen. Dañu war a seen devoir la ñu défendre projet bi. Ci ñi nga xam ne dañu bokk biir Pastef laa wax. Biir Pastef laa, ñi bokk Pastef ci boppam bokk fa. Am fa ay ndombal tànk, dañu war a génn nag défendre ce projet là parce que projet bi du Ousmane Sonko la ñuy gëm, mais projet bi la ñuy gëm. Te projet bi waa kër Macky Sall teg nañ ci seen bakkan pour projet bi bañ a antu, pour Macky Sall mën a ñëwaat 2029. Loolooy ay pexem. Li ñu def ni yëpp ak Bah Diakhaté manigance la. Manigance la. Ci lu ci seen njubadi rek lañ nekk ba léegi nii. Te Ousmane Sonko nag, man su ma dégguloon man du tontu. Maanaam Ousmane Sonko ba muy jóge ci nguur gi, Yàlla na yéex. Maanaam waruñu ko, war na jombal boppam. Ousmane Sonko war na jombal boppam di tontu ay petit monsieur, ay nit ñu aigri, nit ñu tekkiwul dara, lu ak STM darajaam fi mu jaar muy jox crédit yenn doomu aadama yi. Ça c'est nit ñi duñ ko nangu, c'est inadmissible. Maanaam Ousmane Sonko dafa am li gën a neex. Xam nga lu mu am? Dafa am ñu ko tontul. Boo xoolee nit ñi ne ci plateau télé yi, internet yi, bu ñu dee 100 personnes, 80 personnes yi dañuy défendre Ousmane Sonko gratuitement. Xamuñu Ousmane Sonko, amuñu fa salaire, nommé wuñu leen, yoruñu oto, yoruñu ndombal, dañ koy défendre. Moo lay wan ni dëgg rek moom moo neex. Dëgg rek moom moo xoolal les gens yii di les Pa Assane Seck, les Pape Moussa Sow, Moustapha Diop, Mame Biram Wagne, Ngone Saliou, Maykor, Mami, les gens yi ngi un peu partout di défendre projet bi avec amour, respect. Mais ñooñu lan la leen Pastef defal ba ñuy défendre ce projet là? Lan la leen Pastef defal? Nañ leen ko wax. Dañ Pastef dañ leen jox oto, dañ leen jox ndombal tànk, dañ leen jox xaalis. Moustapha Diop lan la ko Pastef defal? Ay Mame Birame Wathie lan? Nit ñi di défendre projet bi dañu xam ne dëgg rek moom moo neex. Maanaam dañu am une très belle occasion pour réew mi ci jaare fi changer jag. Te réew mi nag courage moom moo koy defar. Yokk ko ki defarul réew mi, yokk ko ki nii defarul réew mi. Ousmane Sonko ci benn logique la nekk. Depuis muy politique ba ni mu nekkee premier ministre, logique boobu Ousmane Sonko mësu si dañ. Ousmane Sonko dépassé na jamonoy wax guddi wax. Ousmane Sonko dépassé nag guddi action la Ousmane Sonko toll. Te guddi action boo fa tolloo mooy dootoo toll tontu ay clochard, ay imbécile, ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Xam nga un gars comme Bah Diakhaté, man dama ko yërëm sax, ndax man li ma femme bi wax lu ñaaw ci moom te ñoom ñu bokk deret, loolu su ma toogoon fii ma wax ko moom, askan bi mu bokk day tas.
Dañuy jàll.
Xoola problème am ci biir famille, mais dama xam ne man du ma yàqkatu der, du ma tas famille. Wax ju ñaaw nag, olof nee na dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Maanaam Ousmane Sonko dégg na lu nekk. Lii scénario la rek ba waa APR def.
Ñu def.
Def ko récupération politique. Ngemb Bah Diakhaté, après bu paree ñu jox ko xaalis mu téye neexal ko. Léegi commencé nañ ko lancer cagnotte. Ay waaye réew mee ngi bëgg a neex. Démb maa ngi seetaan si internet bi ñu ne ñi xam nga tax ñu ne léegi dañ sàcc stratégie Pastef. Nee nañ léegi seen boy yi foog ñu di leen jox xaalis, di leen financer pour ñu kii. Léegi ay Bah Diakhaté lañ bëgg. Waaye léegi nañ, c'est bon, si démocratie lañ ne, mais nañ am ngoru mën a dékku lii fi te duñ yuuxu. Nañ am ngoru mën a nokki lacrymogène yi, par lacrymogène yi nag des na mi ngi Ndakaaru gii. Te booy policiers yi nag, Macky Sall booy yu ndaw la recruter, am doole, taxaw sawar ba bëgg a dee. Oto yee ngi fi. Essence bi doy na, mais nañu am ngoru nokki lacrymogène yi. Nañu am ngoru dem kaso. Nañu am ngoru xool Ousmane Sonko comme dañ ko bañ rek jàkkaarloog moom saay bi. Te booba bu fi kenn ne Ousmane Sonko ma jàppee, bu fi kenn ne son excellence moo ma jàpp, bu fi kenn ne ministre de la justice moo ma jàpp. Junj doy na borom xel. Le procureur bi ko jàpp da nga mën a ñëw si.
Waaw.
Waa léegi sénégalais yi laay wax ñu àtte procureur bi fi nekk nii. Xam nga kan lañ ko faloon? Février 2023 lañ ko fal. Procureur bi jàpp Bah Diakhaté, procureur boobu, mais waa Pastef yëpp moo leen jàpp yóbbu leen ci kaso bi. Procureur bu Macky Sall la ba léegi, moom moo nekk procureur de la République. Waa léegi may wax procureur moom fan la nekkoon bi Ahmed Suzanne Camara di saaga Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi? Mais nit ñi yàgg nañ fi toog ci médias yi di saaga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Dama ne procureur fan la nekkoon moom, fan la nekkoon moom procureur bi laay laaj fan la nekkoon boobu ba léegi, fan la nekkoon bi ñuy wër di saaga Ousmane Sonko ci plateau yi?
Léegi la pertinence mooy lan moo tax jàpp bi nekk Bah Diakhaté? Bah Diakhaté li mu wax, c'est très grave hein. C'est très grave parce que naka ku nekk xool sa bopp. Mais dans un passé récent, am na ñu fi génn ci télé yi yàq fi Ousmane, mais Moustapha Diakhaté neewul Ousmane Sonko jigéen waru ko juraat, waratu ko jur. Mais loolu c'est très grave. Ahmed Suzanne Camara toogu fi benn site internet wax fi Ousmane Sonko loo xam ne weñ bu si dal dee ak Bassirou Diomaye Faye. May laaj procureur lan moo tax jàppul ñooñu. Man logique lay analyser. Dama ne ñi tey lañ def 45 jours ci boppu réew mi, mais dama ne lan moo tax procureur, man dama ko samp laaj, lan moo tax avant Bah Diakhaté procureur mooy maître des poursuites, mooy contrôler la détention, moom mooy autosaisir, lan moo tax autosaisir wul ci kaawu Ahmed Suzanne Camara? Xam nga Bah Diakhaté juumul de. Da nga def ne Bah Diakhaté dafa juum. Xam nga Bah Diakhaté, seetaan naa nag ay vidéo am démb, dama xam ne di nga ma ci laaj, ma xool ay vidéo, wax ji mu wax nii du lu bees, du lu bees. Mais lan moo tax boobu ba léegi procureur jàpp ko? Procureur bi Macky Sall laa ko fi tegoon de, du Ousmane Sonko de. Division des investigations criminelles, commissaire Macky Sall de Macky Sall moo Non, dama ne la.
Dañ dem ci chamboulement moo tax. Genre clin d'œil.
Xam nga ñun li ñuy wax, xam nga ñun li ñuy wax, sénégalais yi dofuñu. Man dama ne procureur bi fi nekk jàpp Bah Diakhaté, ba léegi Ousmane Sonko changé gul lu dara ci justice mu ñox Bassirou Diomaye Faye.